أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, ñuy gërëm professeur Alioune Sall ci tafsir bi mu def léegi, tabarakallahu, ci diggante yonent Yàlla Suleymaan ak Hudhud. Mu mel ni tey, mbokk yi, dañu indi benn xare bu ñuy wax Gazwatul Muraysi. Mu doon xare bu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ko ak yahud yi. Muraysi nee na ndox la bu Bani Xudaa moom. Nee na xeex bi nag ñu ngi koy tuddee Gazwatu Bani Mustaliq. Mustaliq nag famille la ci giir Xudaa. Kon giir Xudaa mooy giir gi Mustaliq, Banil Mustaliq di famille ci giir googu di giir Xudaa. Mu mel ni xeex bi mu ngi amee woon ci weeru Shaabaan bi gàddaay gi amee 5 at, mu tombeek dundu yonent Yàlla Isa ci atum 626. Lan moo waraloon xare bi? Li waraloon xare bi moo di ne ku ñuy wax Xaaris ibnu Abi Diraara Alxudaa'i, wax ne ni moo dajale woon soldaar yu bari pour xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Xaaris moomu nag mu ngi bokk ci Banil Mustaliq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, moom itam génn ànd ak i saxaabaam. Wax neen ne keroog naafiq yu bari génn nañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te naafiq yooyu mësuñu génn ci xeex yi jiitu ànd ak yonent bi. Waaye tey ci xare bi ñu tuddee Gazwatul Muraysi, ñii ne Gazwatu Banil Mustaliq, naafiq yi génn nañu ci ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jàppale ko. Waaye jàppale naafiq moom jàppale pexe rek la, dañuy ànd ak yow ci zahir, waaye ci baatin nag dañu la noonu, dañu la bañ. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu dee génn ànd na lu tolloog 30 fas. Nee neen 10 fas yi muhaajiruun yi ñoo ko moom, 20 ya ca des nag waa lansaar ñoo ko moom. Kon nga gis ne ba tey yonent bi ci wàllu ngànnaay mu ngi dolleeku, ndax gis ngeen ne xare Badar la mu yoroon ci ay warwaay bariwul. Ñu ne bàyyi na Medinatul Munawwara keroog bu muy dee génn ca dëkk ba, bàyyi na fa ku ko fa wuutu. Am nañu wax ne Zayd ibnu Xaarisa la fa bàyyi, te moo doon xale boobu nga xamante ni moom la ko soxnaam mayoon di Sayyidatuna Xadija Te ay waajuram doon ko jëlsi, te ñu waxtaane woon histoire am ci ajjuma yi weesu. Wax ne ne moom la bàyyi Madina pour mu wutu ko fa, comme nam fa daan bàyyi Abdullah ibnu Ummi Maktum. Ñi ne déedéet, Aba Darr al Ghafaari moom la fa bàyyi. Ñaari wax am na ci. Ñu ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu dee génn pour xeexi jeeg juif yooyu di yahud yooyu, wax neen ne keroog ñi mu àndaloon ci ay soxnaam, ndax bu daan génn am na soxna yu daan ànd ak moom. Ñu ne sayyidatuna Aïcha moo àndoon ak moom ak Ummu Salamata, yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne bi mu agsee ci barab boobu di Muraysiya, nee na rey na sax benn espion bu nga xamante ni yéeféer ya ko yebaloon pour muy espionner jullit ñi. Ginnaaw si gi nag lañu trouvé que ne kii espion la bu jóge ci yéeféer yi, jullit ñi daal di koy rey. Sang bi bi mu agsee fii ci barab bi di Muraysiya, mu di barab bi ñu war a xeexe, rangale na ay saxaabaam, te moo di soldaar ya, mu jël drapeau ba, te moo di drapeau muhajirun yi, mu jox ko Seydina Abu Bakrin mu téye ko. Mu jël drapeau waa Lansaar jox ko Saad ibnu Ubaada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngay rangale saxaaba ya, ñi yore fett yi ñu ngi taxaw fii, ñi yore xeej yi ñu ngi taxaw fii, ñi yore jaas yi ñu ngi taxaw fii, ku ne mu teg la sa place. Nee na songoo nag am na ci diggante jullit ñi ak yéeféer yi, mu di xeex bu metti. Xeex boobu wax nañ ne jullit ñi am nañu ci ndam, ndax rey nañu ci 10 yéeféer ci yahud ya. Ña ca des ñépp nag dañ leen mujj jàpp, soldaar ya ca des yépp dañ leen jàpp, te ñoom àggoon nañu ci 700 soldaar. Jullit ñi jàpp leen, rey ci ñoom 10, ña ca des ñépp ñu jàpp leen, góor ak jigéen ñépp ñu def leen ay jaam. Nee na jàpp nañu itam seen doom ya, nangu seen jur ya, seen juri kër ya, seen gàtt ya ak seen nag ya. Waaye nag wax nañu ne yéeféer yi, te moo di yahud yooyu, reyuñ ci jullit ñi lu dul benn waay, benn waay rek lañ ci rey, te waa ji sax yéeféer yi reyuñu ko, benn jullit a juum rey ko. Waaw, dañ ko rey ci njuumte. Moo tax ñu ne am na jigéen ju baax ju ñuy wax Juwayriya bintul Xaaris ibnu Abi Daraar. Jigéen ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy mujj denc, waaye bokkoon na ci ñi ñu jàpp ñu di ay jaam, ndax dafa bokk ci famille bi yonent bi di xeexal, di famille Banil Mustaliq. Nee na jëkkër mu ngi tuddoon Musaafi ibnu Safwaan, waaye jëkkër ja mu ngi faatoo ci xeex bi. Ñu ne ndaw si turam bu njëkk Barra la tuddoon, Barra moo doon turam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee Juwayriya. Jële nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne bi nga xamante ne yonent bi séddale na jaam yi ñu jàpp ci Banil Mustaliq, nee na Juwayriya mujj na di cër, Juwayriya mii di Juwayriyatu bintul Xaaris mujj na di cëru saxaabi yi bu ñuy wax Thabit ibnu Qays ibnu Shamaam. Nee neen moo doon cëram, moom moomoon Juwayriya, ndax bi ñu séddalee màng gi moom la Yàlla cërale ndaw su tedd si ñuy wax Juwayriya. Wante Juwayriya am na lu ñuy tuddee al mukaataba ci lislaam. Mukaataba moo di jaam bu bëgg a jot boppam, sañ naa wax sangam ne ko dama bëgg a jot sama bopp. Lu ko sang ba laaj ci xaalis nag mën na ko joxe. Su ko laajoon 1 milliard itam, su góorgóorloo ba am 1 milliard joxe ko, Léegi moom dafay daldi gore, nekk gor, dootul nekkati jaam. Waaye Juwayriya, comme dafa bokk ci famille bu baax, moom mënta supporter di nekk jaam, te jàpp nañ ko ci xare, te ku ñu jàpp ci xare jaam nga. Bi ñu séddalee itam, Yàlla dogal na Saabit ibnu Qays moo ko moom, waaye nag waxtaan naag sangam ne ko dama bëgg a gore. Nee na moom Juwayriya jigéen la woon ju nga xam ne kaanat imraatan xulwa mullaaxa laa yaraaha axadun illa axadat bi nafsihi. Nee neen jigéen la woon ju rafet, jigéen ju amoon charme te am xorom lool. Nee na amul kenn ku koy gis lu dul ba yéemu nga ci taaram, yéemu nga itam ci rafetaayam. Nee neen ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan ndimbal, ne ko kat sang bi, da ngeen maa jàpp te man dama bëgg a jot sama bopp. Diw nag mooma moom laaj na ma nangam ci xaalis. Sayyidatuna Aïcha mooy nettali, nee na fa wallahi ma huwa illa an ra'aytuha fa karihtuha. Mu ne giñ naa ci Yàlla, man Aïcha, ne bi ma gisee soxna si, nee na commencé naa di ko bañ xaat ndax fiir, ndax xam naa ne kii jabaru kilifa la te amaana bu ko sang bi gisee mën na ko takk. Mu mel ni li ñu tuddee farasatul mumin, njortu jullit ñaare Yàlla da koy dëggal. Njortu loolu sittuna Xadija njortu woon ci Juwayriya tax na ba nga xamante ni ndaw si ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, ana Juwayriyatu bintul Xaaris sayyidu qawmihi, wa qad asaabani min albalaa'i ma lam yuxfa alayk, wa qad katabtu ala nafsi fa a'inni ala kitaabati. Yonent bi, sayyidatuna Jaariya nee na, Juwayriya nee na ko: yow yonentu Yàlla bi, man Juwayriyatu bintu Xaaris laa tudd, sang laa ci sama nit. Musiba nag dal na ma ba mu mujj nekk ci seen loxo di jaam. Duma la nëbb nag sama mbir, dama bëgg gore ndax waxtaan na ak sama sang. Léegi nag li ma bëgg moo di nga dimbali ma ci sama mukaataba bi ma denc. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: mën naa la defal sax lu gën a neex loolu. Mu ne ko lan la? Mu ne ko mën naa laa jox xaalis nga jox ko sa sang gore ba noppi, ma teg ca takk la. Waaw, xam nga takk bi moom moo gën a tedd sax gore ga. Yonent bi ne ko man de mën naa laa defal sax lu gën loolu, dimbali la ba nga di gor ba pare ma takk la. Nee na soxna sa ne ko ah kay, loolu man moo ma gënal. Fekk boobu yonent bi benn jigéen du jàkkaarloog moom rekk bañ ko, ndax sell gi nekk ci moom ak taar bu jéggi dayoo bi Yàlla def ci moom. Yonent bi rafetoon na ba dàq ñépp, waaye rafetaay beeg yépp daanaka nit ñi dañ ko tegoon fële. Maandu gi nekk ci moom ak yiwe gi nekk ci moom ak mbaax gi nekk ci moom moo daan xëcc nit ñi di leen attirer ci yonent bi, waaye du taaram. Waaw, ndax taar moom yëfi àdduna la, waaye nag ak mbaax kooku yëfi Yàlla, mbaax gi la ko nit ñi bëgge woon. Moo tax benn jigéen musul la jàkkaarloog yonent bi, yonent bi ne ko bëgg naa la, nga cay teg baat. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni goreel na ndaw soosu te dimbali na ko ci mu jot boppam, mujj ko takk. Nee na saxaaba yépp nag waxtaan nañu ci seen biir ne ah, famille bi kat léegi ñooy goro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag jaaduwul yonent bi takk ci famille boo xam ne ay goroom dañ leen a jàpp ñu nekk ay jaam. Ñoom ñépp nag kenn ku ci nekk jaam ba nga amoon ci famille boobu nga daal di koy goreel ndax li yonent bi takk ci ñoom.
Kon mu mel ni ci sababu ndaw sii, waaw, ci sababu ndaw sii di Juwayriya, ci la nu goreel lu tolloog 100 jaam ci fameem. Moo tax situna Aïcha wax na ne musuma gis, musuma xam jigéen ju rëye barke ni Juwayriya ci aw nitam. Ba nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na ko, wax nañ ne bi mu koy takk boobu mu ngi am 20 at. Moom Juwayriya boobu mu ngi am 20 at. Nee na itam bi mu faatoo, moom Juwayriya, mu ngi faatu ci atum 50eel ma ca gàddaay ga. Neeneen fekk mu am 65 at. Nee na ci sababu takk gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk, ci la Yàlla gindi ci xeetam ak i mbokkam mbooloo mu bari, dugal leen ci lislaam. Nee na ba bàyyu boppam bi nga xamante ni moo jiite woon xare ba di Xaaris ibnu Abi Diraar, wax nañ ne moom itam tuub na ndax li yonent bi takk doomam. Nee na loolu ci ngay gisee ne yonent bi ku xamoon, ku amoon xikma la ci ni mu doon rëbbe nit ñi di leen dugal ci lislaam bil xikmati wal mawidati al xasana. Kon nga gis ne moo dàqoon ñëpp daawa. Mu mel ni ci xare bi ñu tuddee Ghazwatul Muraysiya, am na xew-xew bu rëy bu ci am, ndax yéeféer bu mag boobu, yahud bu rëy boobu ñuy wax Ibnu Ubay ibnu Salul, di nafiq bu mag boobu, am na lu mu wax. Ndax dañu wax ne ci xare bi dafa am ñaar ñu jàppante, kii mu ngi bokk ci muhajirun yi, kii bokk ci waa lansaar yi. Ba ñu jàppantee nag ci mbalka mu ñu doon naanee, Yàlla dogal ñu reyante, kenn ku ci nekk woo sa mbokk. Loolu nag kii ne yaa ma'shar al muhajirin, ndax ci muhajirun yi la bokk. Kële ne yaa ma'shar al ansaar, ndax ci waa lansaar la bokk. Loolu nag metti Abdullah ibnu Ubay, mu daal di wax ne daal yonent bi daal, yéen waa Medina yéen a ñàkk fayda, yéen daal duufal ngeen seen xaj ba mu duuf, mu tourné di leen lekk. Waaw, mooy li arab di wax ne sammin kalbaka yakulk. Mu ne yéen de su ngeen téewoon seen loxo ci moom, dimbalewu leen ko, kon dana mujj ñi ànd ak moom danañu ko bàyyi, su ko defee mu wéet moom dong ci li muy woote. Waaye nag yéen waa Medina yéen a fuyloo yonent bi. Ba tey muhajir di sañ a xeex ak ansaar yi. Mu wax nag benn wax bu rëy, ndeke ba muy wax wax ba ku ñuy wax Zayd ibnu Arqam, benn xale la, mu ngi ci biir mbooloo ma te yëgu ko, te foogoon na ne dégg nga ay nafiq rek lay waxal, ndeke jullit bu sell nga ca di gone, mu di Zayd ibnu Arqam. Mu wax ne wallahi la in rajacna ila almadina la yuxrijanna al aaddu minha al adal. Mu giñ moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ne giñ naa ci Yàlla ne bu ñu delloo Medina, man mu baax mii te am doole danaa génn ko torox kële te ñàkk doole, te moo di Seydina Muhammad, danaa ko génne Madinatul Munawwara, delloowaat ko at Màkk ciy mbokkam. Daa di dal nag ci waa Lansaar yi, lu nekk mu wax leen ko. Waaye gone gi ñuy wax Zayd ibnu Arqam dem na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee fekk na boobu xare bi jeex na, mu daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar bi, ne ko yow yonent Yàlla bi, Maa ngi lay yëgal ne Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul am na lu mu wax, te itam pexeem du dara lu dul buñ delloo Màkka, buñ delloo Medina, mu génne la dëkk ba. Loolu la wax, loolu la décidé. Boobu Seydina Omar ibnul Xataab mu nga ca jataay ba, di saxaabi bu ñàkk caaxaan te am fayda lool ci boppam. Nee na moo wax yonent bi ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, te nga digal Ubaad ibnu Bishr ibnu Waqsh pour mu rey ko." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gestu Omar ne ko: "Yow Omar, xanaa danga bëgg suñu ko reyee suñu der yàqu ci Medina, ndax danañu wax ne yonent bi kat mu ngi tourné di rey ay saxaabaam, ab naafeq la. Naafeq ku ko rey ñu ne rey nga jullit te fekk yéeféer nga rey, waaye ku ko bàyyi itam ne jullit la, bàyyiwuloo jullit, yéeféer nga bàyyi. Waaye nan ko bàyyi rek, ndax damay ragal daal leneen xew ci loo xamante ni mën na jur fitna ci biir jullit ñi." Nee neen waxtu woowu fekkul woon sax nekk na waxtu wu yonent bi daan laxas tukki, waaye yonent bi ne nit ñi nanu jóg dem. Foofu nag wax nañ ne Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, bi nga xamante ni dégg na ne xabaar bi àgg na ci yonent bi, ci la ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di giñ ci Yàlla ne ko: "Yow yonent bi, man de waxuma loolu, giñ naa ci Yàlla ne waxuma ko te moo ko wax." Waaye ab naafeq dafa bokk ci melokaanam, su waxee fen, su la jëkkoo wor la. Moo tax mu sañ a giñ ne waxu ko te wax ko. Li mu nekk naafeq moo tax mu def ko. Abdullah ibnu Ubay ku teddoon la ci aw nitam, teddoon na itam ci wàllan saar yi. Kiñaan gi mu dencal yonent bi moo di ne dañ ko waroon a fal buur, ndax bis biñ ko waroon a fal buur ci la yonent bi ñëw Medina, mu jigi nag kenn talatu ko. Looloo tax nag mu dencal yonent bi nag mbañeel gu nga xamante ni pexe mu ne dugg na ci. Am na sax ñu ko wax ci wàllam saar ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, dañu foog ne xale bi xëy na bokk bi Abdullah ibnu Ubay di wax wax bi daf ko desee dégg." Waaye ñooñu dañ doon défendre rek Abdullah ibnu Ubay ci seenuk mbaax, waaye ndeke daal moom moo wax wax bi. Nee na yonent bi daje nag benn saxaabi bu ñuy wax Usayd ibnu Xudayr. Nee na Usayd daal di koy nuyu, nuyu na ko nuyu nubuwa, màggal ko, jox ko cëram, ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, yow kat jóg nga ci waxtu woo xam ne waxtu wu teel la, daawoo ci jóg." Yonent bi ne ko: "Awama balaga kama qaala saaxibukum? Xanaa dégguloo seen waa ji li mu wax?" Mu ne ko: "Suñu ban waay?" Mu ne ko: "Xanaa Abdullah ibnu Ubay." Mu ne ko: "Lan la wax?" Mu ne ko: "Qaala daama annahu in rajaa ila al madina axraja al aad minha al adal. Moom kat nee na bu ñu delloo Medina, man mu toskare mi te ñàkk fayda dana ma génne." Usayd ne ko: "Ah, giñ naa ci Yàlla ne yow de yaa ko mën a génne, waaye moom mënulaa génne. Yow yaay ko tedd ki, yow yaay ko baax ki, yaay ko am kàttan ki." Mu ne nag yonent bi moom Usayd ne ko: "Defalal sa xol," ndax Usayd moomu ci sangi wàllam saar la bokk. Mu ne ko: "Defalal sa xol, ñoom danañ la fexeel waaye duñ la mën dara, mënal dara. Te kii itam dafa am rek lu mu ñàkk, loolu la la bañe rek, te moo di fal giñ ko naroon a fal te sëg ñëw folli ko." Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam wax nañ ne jóg boobu mu jógoon du dara lu dul rek calmer wax ji. Waaw, bañ dal mu nekk ordre du jour boo xamante ni ku nekk nga cay wax, te wax bi am daanaka taxu ko am solo. Waaye coow lu rëy am na ci diggante xale bi nga xam ne moo wax wax bi, Zayd ibnu Arqam, ndax wax bi dëgg la wala du dëgg, ak itam kii nga xamante ni weddina wax bi te di borom daraja. Waaw, dañ ne ñaar ku ñu mënta tromper amul. Waaw, jongama ju rafet te xamul boppam, góor gu mënta tromper amul. Borom daraja juy fen, ku mu mënta tromper amul. Waaw, ndax dañ naan diwa ko wax, waaw, parce que daraja ja la ñu xool, xoolu ñu jikko ja.
Ndeke boobu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom narkat bu mag la, lum la wax rek du dëgg, ab naafeq la. Wante boobu Borom bi subhanahu wa taala am na lu mu nar. Lu jiitu sax saar woowu di wàcc di Suratul Munafiqin, wax nanu ne ci yoon woowu am na ngelaw lu upp upp bu metti te foor ba saxaaba yi tiit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Bu leen tiit. Upp bi ngelaw li upp day wane ni am na kilifa gu mag ci naafeq yi gaañu na, génn na àdduna. Looloo tax ngelaw loolu upp." Xam nga loolu dafa bokk itam ci xëybiyaat yi nga xam ne Yàlla moo ko baaxee Sayyidina Muhammad mu xam ko. Kilifa googu, wax nañ ne keroog ba ñu àggee Madina fekk nañ ko mu gaañu, mu di Rafaatu ibnu Thabit ibnu Thabut. Kenn la woon ci yahuutu Bani Qaynuqaa, bokkoon na itam ci yahut yi gënoon a màgg, bokkoon itam ci nafiq yi gënoon a rëy. Mu ngi gaañu ci bis boobu yonent bi waxoon. Nee na foofu nag la Suuratul Munafiqin wàccee. Yàlla nettali ci xew-xew bi nga xamante ni xew na, daal di jox dëgg xale bi, daal di fenloo itam Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Bi saar bi wàccee, Yàlla mu ngi ci attirer attention yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ne ko na def très attention ci naafeq yi, ndax li ñu bëgg mooy yàqal ko. Ñëw nañu ne gëm nañu ko, wante du dëgg, du dëgg, am na leneen lu leen tax a jóg. Yàlla wax ci Suratul Munafiqin: Bismillahi rahmani rahim. Ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu yaclamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. Ittaxaduu aymaanahum junnatan fa saddu an sabilillahi, innahum saa ma kaanuu yacmaluun. Zalika bi annahum aamanuu thumma kafaruu fa tubica ala qulubihim fa hum la yafqahuun. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ne: yow yonent bi, ida jaaka, ndem dikkal na la, almunafiquuna, naafiq yooyu, qaalu, ñu wax la ne la, nashhadu, ñu ngi seede di dëggal ne, innaka, wér na ni ki yow la, rasulullahi, yaay yonent Yàlla bi. Waxuñu dëgg. Mu ne ko naafiq yi daneen ñëw, dégg nga, giñ seede ne ab yonent nga bu Yàlla yónni, waaye nag wax nañ ko ci seeni làmmiñ, waaye dëgguwul ci seeni xol. Gis nga, Yàlla lu ne xam na ko, yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur. Yàlla ne yonent bi: wallahu, Yàlla, yaalamu, xam na xam gu wér ne, innaka, ni ki yow mii, la rasuluhu, yaa di ndawam, yaa di yonentam. Wallahu, te Yàlla moomu, yashhadu, moo dellu seede xam-xam gu wér ne, innal munafiqina, ni ki naafiq yi ñëw di wax ak yow ni gëm nanu la, la kaadibuuna, ay fenkati kese lanu, ay narkati kese lanu, li ñu wax du dëgg ci ñoom. Yàlla ne nag yonent bi: ittaxadu aymaanahum junnatan, seen ngiñ li ñuy giñ ne gëm nanu la, kiiraay rek lañu ko def pour mën a ñoŋal seen bopp, ñu bañ a nekk ay jaam, bañ itam dee, ndax contre giñ la contre, soo ci xeex ak ñoom mën nga leen cee rey wala nga jàpp leen ci ay jaam. Kon ittaxadu aymaanahum junnatan, ay fasaddu an sabilillahi, ñu dëddu nag yoonu Yàlla wi, gëm la gëmuk naafeq. Moo tax Yàlla nag ñaawlu na seen nekkin, ñaawlu na seen jikko. Yàlla ne: innahum saa ma kaanu yaamaluun, ñoom kay ñaaw na la nga xamante ni nekk nanu di ko jëf, te moo di jëfuk naafeq. Yàlla ne: dalika bi annahum amanu, ndax ñoom kat dañoo gëm gëmu zaahir rekk, summa kafaru, topp ñu weddi weddik baatin, fa tubi ala qulubihim. Yàlla nee na maa kaste seeni xol ba tax na ngëm dootu ca nekkati. Waaw, foofu ñoom la yafqahuuna, dootuñu mën a am chance su dégg diine, dootuñu mën itam am chance su nekk ay jullit piir. Ci naafiq rek la ñuy yem, te ci la ñuy dee. Yàlla nag ne ko ab naafiq Léeg-léeg jëmm ja dana la yéem ndax col ga dana rafet. Waaw, col ga dana rafet lool, daraja ja bari, kàddu ga itam dana neex. Mu ne wante nag yow nag, yow yonent bi, seen mbubb yooyu ak seen làmmiñ yu neex yooyu, seen daraja yooyu, bu mu la yéem. Mën nañoo tromper ku ne, waaye nag buñ la tromper. Wa ida raaytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmac li qawlihim ka annahum xushubun musannada yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim humul aduwu faxdarhum qaatalahum allahu anna yufakuun. Yàlla ne ko wa ida raaytahum, soo leen gisee, tujibuka, dana la yéem sax, ajsaamuhum, seen jëmm ya. Waaw, ndax tabaarkàlla nañu soloog seen melokaan ak personnalité ba ñuy incarné ci seen bopp, te duñu dara, duñu tus. Yàlla ne wa in yaqulu, bu ñu waxee sax, tasma li qawlihim, da nga dégg seen wax ba yéemu ci, ndax ñu éloquent la ñuy nekk. Waaw, bu ñu waxee ak yow rek jibar la ci seeni làmmiñ, ndax seen kalaama yu jekk. Waaye Yàlla nag nee na nit ñu vide lañu, ka annahum xushubun musannada, ay gattax yu fënax lanu, ay dénk yu fënax lanu, jëmm jaa fa nekk rek waaye biir ba dara nekku fa. Te itam ay buqat lanu, ndax yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim, coow lu jóg ñu foog ne ci seen kaw la jëm. Waaw, Yàlla nag ne yonent bi humul aduwu, ñooy noon yi nag, faxdarhum, moytandiku leen. Ba léegi looloo fi am. Ñi noonu lislaam bi di ko yàq ñu ngi ci biir jullit ñi. Waaw, di boroomi daraja, di mbubboo ne jullit lañu, te ñoo gën a bañ lislaam bi, ñoo gën a mën a gàllankoor lislaam bi, lu yàqu ci lislaam bi ñooma. Waaw, bu ñu waxee nga daanu, suñu génnee nga yéemu ci seeni jëm. Waaye nag Yàlla nee na ñooñu daal humul aduwu, ñooy noon yi. Yonent bi faxdarhum, moytandiku leen bu baax. Yàlla ñaanal na leen ak toskare ne qaatalahumullahu, Yàlla na nu toskare, Yàlla na nu dee, anna yufakuun, ak fu ñu mënti jëm ak seeni pexe, Yàlla na nu toskare te dee. Moo tax ab naafiq dund bu toskare lay dund. Waaw, ñu ni bi nga xamante ni saar yu wàcc na jox dëgg Zayd ibnu Arqam, wax nanu ne am na ñu ñëw ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ne ko demal ci yonent bi nga wax ko mu jéggalu la Yàlla, ndax wax bi kat yaa ko wax. Nee na ña ko doon conseiller ba ñu waxee ba pare, nee na dëngalu na dëngalu ko rëy. Waaw, dëngalu ko rëy la dëngu, dëngal loosam wa, daal di koy wañ, daal di ni wëlbët ne ah, man maa ñàkk fayda di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko nangam ak nangam ak nangam, man am naa doy di googule. Kon nga gis ne kii moom tegul woon yonent bi fenn, ngëm gi daf ko làqatoo rek. Loolu itam Alxuraan bàyyiwu ko, feeñal na ko. Yàlla ne wa ida qiila lahum taalaw yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduuna wa hum mustakbiruun sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira allahu lahum inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Yàlla ne ñoom sax de nafiq yooyu, waaw, te nammu ci kenn ku dul Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ñi ànd ak moom. Yàlla nee na boo leen waxee sax, bu ñu leen waxee sax ne leen taalaw, kaay leen, yastaghfir lakum rasulullahi, yonent bi jéggalul leen seen bakkaar, nee na lawaw ruusahum, nee na ñu wañ seen loos yaak seen bopp ya, wa raaytahum, ngeen gis leen, yasudduuna, nee na ñuy dëddu yoonu dëgg, wa hum mustakbiruun, te ñuy rëy rëylu rekk, rëy rëylu rekk tax ñu dëddu yoonu dëgg. Yàlla jëppi na leen jëppi goo xam ne nee na yonent bi nga jéggulul leen Yàlla ak nga bañ leen a jéggalul Yàlla ci yem, ñii duma leen jéggal ba mukk. Xam nga ne ab nafiq Yàlla bugg ko. Yàlla ne sawaun alayhim, moo xam ñoom astaghfarta lahum, jéggalul nga leen Yàlla, am lam tastaghfir lahum, wala jéggalul la leen Yàlla, lan yaxfir allahu lahum, Yàlla Du leen jéggal ba mukk. Baatu lan day dàq ba abadan. Waaw, Yàlla ne lan yaxfir Allahu lahum, man Yàlla duma leen jéggal ba mukk, ndax man Yàlla duma gindi ay nit ñu nga xam ne kàccoor lañu, di ay nafeq. Nee na ñoom nafeq yooyu am na luñ doon wax. Ñoo doon wax waa Lamsaar, di leen influencer, ne leen muhajirun yi jóge Màkka, te moo di yonente bee ki saxaabaam, yéen a leen fuyloo, ndax ñoo jóge Màkka ñëw, ngeen nangoo bokk ak ñoom seen alal, dëkkal leen, protéger leen, yéen a leen fuyloo, waaye bu ngeen téewoon seen loxo ñu torox. Yàlla di leen wan nag ne ak toroxte ci loxo Yàlla la nekk, te danga ci loxo Yàlla la nekk, ndax walillahi xadaa'inu samawati wal ard, Yàlla moom moom magasin asamaan yeeg yu suuf yi. Kon nag diwa may dundal, bu tee loxoom ci man ma toskare, bu tee loxoom ci man ma alku, bu tee loxoom ci man ma torox. Kooku ku gëm Yàlla du ko wax, ku gëmadi Yàlla rek ko koy wax. Yàlla yor ñépp. Moo tax Yàlla di wax ci saar wi ne hum alladina yaquluuna la tunfiqu ala man inda rasulillahi xata yanfaddu walillahi xazainu samawati wal ard walakin almunafiqina la yafqahun. Yàlla ne hum alladina mooy ña nga xam ne nafiq ya nga xam ne yaquluuna ñu ngay wax naan laa tunfiqu, bu leen dépenser seeni alal, ala man inda rasulillahi, ca saxaaba ya ànd ak yonent bi jóge Mag, bàyyi leen leen noonu rek, xataa yanfaddu, ba ñu daw ñoom ñépp bàyyi fa yonent bi mu ne condam. Yàlla nag ne déedéet, xanaa xamuñu ne man maa moom magasin asamaan yeeg yu suuf yi. Walillaahi, aji sax la ñeel Yàlla ba faw, xadainu samawati wal ard, koom koomi asamaan yeeg yu suuf. Nit ku am maa la abal man Yàlla. Xanaa xamuñu loolu. Walakin al munafiqina la yafqahuun. Waaye nag naafiq yi amuñu tawxiid te duñu dégg tawxiid ba mukk. Xamuñu lan moo di tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya. Ba looloo taxoon sax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul di wax naan yaquluuna, ñu ngay wax naan la in rajacna ila al madinati, suñu delloo Madina, la yuxrijanna al aaddu minha al adal, man mu baax mii de danaa fi génnee kàccoor bu bon bële. Te yonent bi la wax, te moom mooy ku kàccoor. Yàlla nag ne walillahi al izzatu wa li rasulihi. Yàlla nee na ak tedda nga man Yàlla maa ko moom, maak sama yonent. Kattan ak doole ak mën maa ko am, maak sama yonent. Ku dul maak yonent bi amuloo dara. Moo tax boo bëggee am kattan, am doole, am mën-mën, am sañ-sañ, àndal ak Yàlla ak yonentam bi. Walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Yàlla nag ne walakin al munafiqina la yaalamuun. Waaye nag naafiq yi amuñu xam-xam boobule. Mu mel ni kon ba léegi ngay gis ne moom borom bi subhanahu wa taala mosul dañ di àddu ci xew-xew yi ci jamono bi yonent bi dee dund. Bu lu mësaana lënt, mu wàccee ci ab aaya leeral ko. Kon leeral na xew-xew bi. Moo tax am na benn xale bu ñuy wax Abdullah ibnu Abdillah. Abdullah moomu, naafiq bu bon bi ñuy wax Abdullah ibnu Ubay moo ko jur, ndax ñoom ñaar dañoo bokk tur. Waaw, dafa tudd Abdalaay, am doom tuddee ko Abdallah. Moo tax danga naan Abdallah, Abdullah ibnu Abdallah ibnu Ubay ibnu Salul. Moom mi nga xamante ni bàyyam moo doon naafiq bi nga xamante ni dafa def yonent bi rival, def ko wujj, di wujjanteeg moom, di noonam, di ko xeex. Moom Abdullah ibnu Ubay moo ñëw ba ci yonent bi, ndax moom Abdullah bi doom ji moo ñëw ba ci yonent bi, ndax xale bu baax la woon, ku gëmoon Yàlla. Xam nga Yàlla yuxrijul xayya minal mayit. Léeg-léeg Yàlla fekk yéefir bu bon, mu génnee ci ku baax a baax a baax a baax. Moo tax buñ ne doom day niru wayjur ya, déedéet. Waaw, léeg-léeg nga gis wayjur bu baax, doom ja bon lool sax. Waaw, doom ja bon lool sax. Léeg-léeg nga gis itam doom ju baax, wayjur wa bon lool. Yépp day am. Benn waay dafa génn ci bistoron bi, naan ba màndi, dégg nga, di woote ne moom ab shérif la, naan mbooloo mi teral leen ma, ndax dogitu ki gën ci nit ñi laa, yonent bi mooy sama maam.
Kon ab shérif laa, teral leen ma. Benn waay ju jàng, ju am tawxiid te gëm Yàlla te sell, xool ko ak barab bi mu jóge ak melokaan wi mu nekkee, ne ko: "Wax nga dëgg de, say maam de baax nanu, say baay de baax nanu, waaye yow de baaxuloo." Ne ko: "Maa ngi lay yëgal ne ndox dafa sell." Mu ne ko: "Xamuloo ne saw ak ndox ñoo bokk cosaan?" Mu ne ko: "Cosaanu saw ndox la woon, waaye soppi koo tax ñépp bañ ko." Mu ne ko: "Kon weddi wuñ ne sa cosaan sell na, waaye soppiku gi nga soppeeku jóge ci sell googu jëm ci mbon moo tax ñun tey duñ la jox àddiya mukk. Demal feneen nga laaj fa àddiya, waaye du fii." Mu ne ko: "In iftaxarta bi abain dawi nasabin faqad sadaqt, walakin bisa ma waladu." Ne ko: "Boo puukare woo ci ay baay yu baax ak i maam yu baax, wax nga dëgg, waaye nag ñoom de seen doom ji bon na, seen doom ji de baaxul." Waaw, ne ko nag cosaanu saw, ndox mu sell la woon, waaye soppi koo tax, waaw, ku mu laal nga raxasu. Loolu itam daf lay wan ne kon léeg-léeg Yàlla génne ci ku baax, mu génne ca ku bon, léeg-léeg itam mu fekk ko bon, mu génne ca ku baax. Loolu xikma Yàlla la, waaw, sunnaam la. Mu mel ni Abdullah mi itam bàyyi ji dafa bon lool, di naafeq bu rëy, moom mu baax. Mbaax googu moo tax mu ñëw ba ci yonent bi ne ko: "Waa Medina yépp xam nañ ne bu ñu doon laaj ban xale gën a mën a toppatoo ay waajuram ci teral see ay waajuram, danoonu wax ne man maa dàq teral ñépp waajur. Te itam su ma reyee sama baay, danoonu xam ne ci ngëm laa ko reyee, danoonu xam ne ci tawxiid bu wér laa ko reyee. Kon maa ngi lay ñaan, yow sang bi, nga jox ma ndigal ci ma rey sama baay, ndax ku bon la." Yonent bi xool ko, ndax xale bi daf ko waxaat ne ko: "Bu ko keneen reyee te di jullit, sama cofeel ci sama baay dana tax jullit boobu danaa ko rey, te su ma ko reyee itam dana dugg safara, ndax ku rey jullit dugg safara." Mu ne ko: "Te bëgguma dugg safara, kon bàyyil man ma rey sama baay." Yonent bi ne ko: "Lenn rek laa lay ñaan, moo di nga may ñu ñu ànd ak sa baay ci njekk ak teraanga, ci masla, ba keroog Yàlla di ñu tàqale rek." Waaw, ndax jullit la ci làmmiñ, waaye nag yéeféer la ci zaahir, ci baatin. Mu mel ni itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggatoon na, tarbiya woon na ay saxaabaam ba seen ngëm ak seen pas-pas ak seenuk ràññee ak seenuk xàmmee àgg ci ñu xam lañuy def lan la. Waaw, moom doom ji nee na ko: "Su ma reyee jullit dugg safara, kon nag may ma ma rey kii di sama baay, yéeféer la." Waxuñu nag sa baay di jullit nga di jullit nga saaga ko wala nga dóor ko wala nga rey ko. Kooku moom def nga musiba boo xamante ni kenn xamul fan ngay jëm ak moom ëllëg. Waaw, bu fekkee sa baay yéeféer la, mën nga ko noonu, mën nga ko noonu, boo ko reyee sax dara nekku ci. Waaye sa baay di jullit, ngay jullit, nga teg ko kàddu bu ñaaw wala nga rey ko wala nga dóor ko, kooku moom tedd dil sa wayjur la, te ku tedd dil sa wayjur, Yàlla tedd dil la àdduna ak alaxira. Mu mel ni kon mbokk yi, mën nañu wax ne histoire bangoog di xazwatu Banil Mustaliq wala di xazwatul Muraysi, te ñaari histoire yooyu am ci, te moo di takk bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk soxna su màgg soosu di Juwayriya, ak itam setal biñ ci setal Zayd ibnu Arqam ci wax ji nga xamante ni dégg na ko ci nafeq bu bon bi di Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Kon tabarakallahu mbokk yi, kon dañuy yemale foofu waxtaan wi, incha Allah, ba ajjuma ji di ñëw ak jàmm, ñu continuer ak yéen siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam.